Fële nga xam ne mooy ca Sénégal 7, nee na moom ak ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom sekk nañ kàddu yu ëpp ci yooyu. Nee na moom dafa bëgg ay waxu vulgaire, dafa bëgg ay mots yu vulgaire. Aïssatou Diop Fall muy wax, du samay wax, à travers Sénégal 7.
Mhm. Mhm.
Yemu ca, nee na moom ak Farba Ngom yàgg nañoo xamante. Nee na sax jëkkëram xam na bu baax kan mooy Farba Ngom.
Mhm.
Nee na bañ na ko bu koy Farba di ko message, daka naan sama jëkkër a nga nii toog ba xamal li ngay wax. Nee na jëkkëram xam na relation bi mu am ak Farba Ngom, ñoom ñaar seen relation yàgg nañ, ay xarit lañ.
Mhm. Mhm.
Kon tey jii nee na sekk nañ lu raw loolu.
Mhm.
Mais nee na bu fekkee sénégalais yi, Aïssatou Diop Fall lay wax ba léegi rek, nee na bu fekkee sénégalais yi la moo juutal moo leen di déranger, dina ko gën a wax.
Mhm. Mhm.
Aïssatou wax lii de.
Ah waaw, mi ngi noonu de. Xam nga tey li ñuy wax rek, wax dafa jooy. Ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa wax foo xam ne waruñu ko wax.
Mhm.
Waaye yaakaar naa ne kon fi mu ko waxee war na koo wax.
Mhm. Mhm.
Parce que moom nee na sekk na ak moom ak loolu Farba.
Mhm.
Sekk nañu kafree ba bu ko daan woo sax jëkkëram bu fa nekkee, danaan ko defaral sa langage ci jigéen boo xam ne am na jëkkër.
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Kon moom kon xëy na loolu moom kenn amul lu ci wax, ndax fekkoon waxu ci sax mën nañ cee débat ñu xuus ci.
Mhm. Mhm.
Mais kon ko moom nee na sekk na ak loolu.
Daa génnaat parce que dafa profité génn balaa média bi di ci wax.
Waa defaat na média yi di ci wax. Kon ko moom tamit Yàlla def na ne moom Farba xaritam la, te ñoom sekk nañu wax yu mel noonu ba nga xam ne da ciy sédd jëkkëram sax bu toogee bu ko woowee.
Mhm. Mhm.
Kon loolu xëy na kon live la woon, xëy na erreur la noo tax mu jàll.
Mhm.
Waaye xam nga tey jii koo xam ne bu doon dafa génn def silence waxu ci dara, waaye kon ko nee na moom sekk na koog moom te moom xaritam la, yàgg nañu waxante lépp loolu te moo vulgaire daf ko neex.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kon koy dañ koy ñaanal rek
Yooyu de la wax.
Déedéet, ngoone nag tey moom d'accord ma, déedéet, defal ndànk, non, defal ndànk, moom moo wax.
comme yu mel noonu. Waa déedéet, kon moom moo ko wax loolu, moom moo wax loolu, dañ koy ñaanal rek bu beneen yoonantee bu ñuy waxati loolu ñun buñ ci jot rek.
Jëkkër ji da ngaa dégg mu wax. Waaw, non, defal ndànk, non, defal ndànk, non, da ngaa dégg jëkkër ji wax. Xam nga ñun réew mi Sénégal réewum jullit la, te moom jàpp naa ne soxna Aysatu jullit la,
Mhm. Dëgg la.
Mhm.
ñu tuddee ko nag soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax
Mhm.
Mhm.
Macha Allah.
fa la Aysa yi jugee.
Dëgg la.
Mhm.
Kon te kooku nekkoon boroom xam-xam daan jàngale, ndax bëri na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu daan jàngale danaan leen dem leen ngeen jëlee ko ci ku jigéen kii.
Mhm. Mhm.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku fiirut bokkoo sama xeet.
Mhm.
Mhm.
Kon boo xeexee na ne jëkkëram loolu da koo neex, kon jëkkëram du ko baax, bokkul ci xeetu lislaam, bokkul ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de, parce que jabaru jàmbur,
Mhm. Mhm. Parce que sëñ Bada, xam nga li nga wax li koy firndeel, sëñ Bada, góor dafa fiir.
waaw, lu mën a xew, jabaru jàmbur moom nga naan ko dama lay juutal gel sax, bu diwu ñëwee ne dama koy juutal sax, xanaa dootu ko waxati benn yoon, benn yoon la koy wax waaye dootu ko wax ñaari yoon.
Mhm. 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 Déggin ba. Déggin ba.
Wax ji de
Mhm.
Yaa ngi may dégg?
vulgaire na moom moo bi.
Kon loolu c'est pas vrai. Xëy na lan doon def Ousmane Sonko, doon ko tuumaal Ousmane Sonko, ndax moom lu ne yàq na ko fi Ousmane Sonko te xamulu ko dara.
Mi ngi nii, image bii la ko waxee. Mhm. Ousmane Sonko. Mhm.
Farba Ngom bërki démb li mu def Dame Mbodj, def ko kii di Cheikh Bara Ndiaye, wax ko ko te xamulu leen dara, te lu lépp du dëgg, c'est faux.
Mhm.
Loolu la leen Yàlla fay tey, parce que ñoom bi leen Yàlla fay moo gën a garaaw, moo gën a pur, ndax Aïssatou Diop Fall
Sonko de ku ko songu sànq.
Mhm.
lii mu def tey moo Farba Ngom, bu ñu doon àtte ci l'islam charia dañ leen war a teg ci pénc mi, duma leen, dañu mooy Yàlla.
Mhm. Mhm.
Billaahi wallaahi wataalaahi, dañu mooy Yàlla, atte mooy Yàlla na leen di atte,
Dañu moy.
Sonko daal ku
Hmm?
atte mooy Yàlla nañ leen di atte.
ko mës a song.
Jabaru jàmbur ak jëkkëru jàmbur ñuy waxante waxu sexe, kii naan ko dama lay juutal, loolu wax boobu dafa rëy te dafa ñaaw.
Mhm. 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 Mhm.
Te loolu koo séqulal dara doo wax ak moom loolu. Amul benn jëkkër lu mu ñàkk-ñàkk fayda, jëkkër bi lu mu ñàkk-ñàkk fayda du nangu mukk ñuy toog di wax loolu jabaram.
Doguma
Waaye moom borom, waaye
Loolu
la sëñ Bada,
borom, waaye borom moom ki ko wax bu ko avoué nag,
amul, c'est pas vrai. Lan dana ko
sëñ Bada, doguma la.
moom bu génneewaat avoué ko.
avouer, parce que lu fi sës, lan moo fi sës lu avouer?
Waaw waaw, moom moo génnaat avoué ko.
Lan moo fi sës lu avouer? Da ngay avouer, mais avouer bi gën a neex mooy avouer bi nga audionteeg Farba Ngom mu génn. Avouer boobu gën a rëy.
Du audio de, def naa direct la doon def.
Kooku bu xasee ba wax loolu bu mu génn loolu, kooku leneen sax dara safatu ko.
Sëñ Bada, sëñ Bada, doguma la, mais da nga wax kàddu bu am solo. Ñu ci ëpp leen la ñuy wax, moom mi nga xamante ne moom moo ko ne dama lay juutal, ñu ci ëpp dañ ne yàgg na kaa juutal ci déggin.
Ah, dëggantaan, waaw, mais
Mu doon moo boo xam ne sëñ Bada, est-ce que jigéen buy sëy rek comme Aïssatou mel ni mii rek mii sëy tey war naa mën a am xarit boo xam ne war naa mën a sëy ak moom tey jii? Boo lucidee sax xanaa waroon nangu sa jëkkër di dégg yenn kàddu yi.
moom laa la wax, loolu laa lay expliquer ne loolu xeetu l'islam ci boppam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay tere loolu.
Mhm.
Léegi nag loolu boo gisee lu waral loolu mooy que ne àqu Ousmane Sonko moo leen dal, parce que Aïssatou Diop Fall bu toogee fii lu nekk mu wax ko Ousmane Sonko te xamulu ko dara, te Yàlla suñu borom, waaw, merci beaucoup, te Yàlla suñu borom nee na tuuma bu jubee na ngeen ci maandu noppi ci ba ma leeral ko, ba mu
Sonko de ku ko mës a songu sànq nga moom weer nga.
Ousseynou Fall ñu ne la wax ji rëy na moom juutal bi.
indi lu leer. Voilà, ba mu indi lu leer mu daal di doog a leeral. Mais tey ji boo toogee lu ne nga wax ko Farba Ngom bërki démb gis nga ko, parce que ñoom seen politique lépp lenn la woon, mooy fexe ba tëj Ousmane Sonko, tuumaal ko lu ñaaw, tëj ko, jël Jomaay tuumaal ko, tëj ko, ku ànd ak ñoom ñu tëj la.
Mhm. Mhm.
Léegi nag Dame Mbodj moo fi des ak Cheikh Bara Ndiaye ak Mara Niass ñoo leen sonal, donc foog ñu jéem leen tuumaal.
Mhm. Mhm.
Amaana nag Yàlla moo ci àndu teel teel leen a kar audio yi daal di fuiti génn.
Mhm.
Mais lii ñu def mooy Yàlla la wax, jëkkëru jàmbur ak jabaru jàmbur ñuy waxante waxu sëy, Mooy Yàlla la bu ñu doon àtte fii charia dañ leen di tëj ci penc, barke alxuraanu karim, dañ
Loolu moom nekkul sax lu baax
Mais est-ce
leen tëj ci penc bi ñoom ñaar ñëpp. Te jëkkëram bu fekkee ne loolu neex na ko, du jullit, bokkul ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, ku fiirut bokkoo ci man.
que tey ki nga xam ne mooy soxnay Farba Ngom bu déggee wax ci ko neex?
Ah, bu déggee wax ji kay xëy na mën na am, mën na bañ a am fitu génn di communiquer, mais neexu ko. Kan mooy neex benn xale bu ndaw ku mel ni Aïssatou Diop Fall,
Du ko neex.
ñuy wax sa jëkkër.
kii mën a nekk papaam di ko wax wax ji ni muy waxanteeg moom wax ji? Neexul sax doomu far, neexul doomu Farba Ngom, neexul kenn ci ñoom ci famille boobu, amul kenn ku mu neex. Moom bu génnee di communiquer dafa dëgër fit ak sañ-sañ ak xam ne lii moo fi sës, génn di wax moo fi sës, mais leneen leneen desu fi. Bu génnee wax daa war a wax, bu génnul wax daa war a wax, parce que comme moo doon waxal ay jàmbur, di waxal Ousmane Sonko, di waxal keneen ak keneen, te loo xam ne xamu ci dara, Farba Ngom di waxal, kon bu ko mbir mi dalee, bu ko jaan ji dayee, daa war a génn wax, day wax.
Génn na wax de, waaye nee na carrément bu fekkee Sénégalais yi juutal ba leen ci gën a nee nañ ko gën a wax, waaye moom fa mu taxaw.
Danañ ko gën a wax nag, te looloo am. Ñaaw na, ñaaw na ba pare, moom weeru na, moom bosom dañ cee teg suñu loxo, preuve à l'appui.
Ah, ñaaw na de,
Li mu doon waxal Ousmane Sonko yépp ay tuumalaak ay wax yoo xam te ne kasaw kasaw, xamu ci dara. Farba Ngom li mu fi wax bërki démb xamu ci dara, dara leeru ko ci, ay tuuma la. Yaa may dégg? Mais ñoom dañoo def flagrant délit boo xam te ne yat dafa dal seen kaw laa la wax.
ñaaw na daal.
Te bu ëllëgee yomal xiyaam buñ ko lijjantiwul fii, bu ëllëgee yomal xiyaam ñoom ñaar dañ leen lijjanti seen mbir.
Mais yaakaaroon tamit mën nañ nekk ay gaay na.
Dama ne ay gaayen lu mu xew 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 xew, loolu moom du waxu jabaru jàmbur ak waxu jëkkëru jàmbur, du gaayenoo laa la wax.
Gaayin moom kenn du ko gaayinoo moom. Même jigéen, même sax du pas jabaru jàmb wala dara, même jigéen boo nekkee célibataire sax waruloo ak téléphone nu mu sensible nit di la wax ay waxu juutal wala ay wax yu gros mots yoo xam ne yu nañ ñu jégal ci kàddu gi sax du dëgg.
Téléphone dafa doy waar. Ousseynou Fall nee na la Bada, tu as parfaitement raison. Ousseynou Fall mi ngi lay saluer ci li nga wax.
Non mais dëgg laay wax, réew mi neexut a waxee dëgg, mais loolu mooy dëgg, neexut a waxee dëgg.
Waaw, réew moom nee ko tax, waaye xam nga tamit magum jëmm bu def li muy def ba pare bu génn ne man li ma wax maa ko wax ak maa ko sekk naa ak moom, sekk naa ak moom ba tey da nga
Waaw, mais bu génn lan lay def? Mais daa war a génn.
Mais est-ce que tamit gàcce
Déedéet,
koy bàyyeeg waxam rek.
dabu ko? Est-ce que
daa war a génn nga,
Non,
gàcce dabu ko?
day génn.
lii weesu na gàcce.
Déet, day génn kay, gàcce la.
Non, lii weesu na gàcce, lii dafa weesu gàcce.
Waa jeex na, moo tax mu génn nga, il faut mu génn.
Parce que tey jii noble ki nga xam ne journaliste professionnel bu mel ne Aïssatou Diop Fall, réew mi ñëpp xam ko, mu marqué ay empreinte am ci wàll bu mu ne. Kon tey kaddu gi rafet, xalaatoon nañ ko mu génn ci keneen ku dul moom, mag noble bu mel ne
Ay deal la daal.
Ay dil.
moom. Wax dëgg Yàlla juum na,
Waaw, deal yu mu daan séq ak Farba Ngom, seeni deal di saaga Ousmane Sonko, di tooñ Jomaay, di tooñ Dame Mbodj, di tooñ Cheikh Bara Ndiaye, deal baa kalaate mu feeñ,
Baadu dil ba éclaté.
jeex na, ma ne ko jeex na de.
loolu dong la. Ay deal la, yàgg nañoo séq ay deal, loolu la, amul leneen.
Tey jii lan moo wal lan la war a mën a def ba tey jëmmam wala kàddoom rafetaat, askan wi di ko xoolee beneen xar kanam?
Non, mënatul rafetaat moom, yàqu, ñaaw na ba pare.
Te day gën a ñaaw.
Juutal gi moom ñaaw na ba pare, fu mu mën di taxaw ñu xoolee ko maa la wax loolu. Lu mu ci mën di def it ak lu mu mën di wax it, fu mu mën di taxaw moom loolu ñaaw na ba pare, ndax moo ko def, moom moo doon tooñ,
Bada bu ma rey dañu nar a woor.
Ay ba rafetal kàddu yi bu leen toppandoo.
te tooñ baaxul. Non, Yàlla bëggul kuy tooñ. Xam nga xoolal, Yàlla bëggul kuy tooñ. Gis nga boo xasee nekk journaliste, marqué sa empreinte, mel ci réew mi noo na nga mel nen li.
Bada, est-ce que xam nga lii tas na sëy?
Dafa juuma.
Non, bien sûr moom la, mais effectivement da ngeen a xam jëkkër ji, dégg kenn déggul jëkkër ji.
Tas na sëy ah.
Ban jabaru jàmbur mooy
Juutalisation,
Ngoone bàyyi ma.
nangu wax ak jëkkëru jàmbur ñuy taxaw di ko wax yenn yi, di ko teg yenn yi sa jabar? Loolu mënta neex jëkkër ji.
juutalisation.
Bu fekkee dafa neex jëkkër ji laa wax, jëkkër ji du jullit.
Góor daa fiir de.
Bu fekkee dafa neex jëkkër ji du jullit. Sëy yi nag, sëy yi dafay bëri fii ci Ndakaaru. Am na ci ñoo xam ne ñoo yor seen jëkkër, ñoo ko yoral dépense, yoral ko lépp, ba boobu du sëqat, du wax, loolu bëri na fi.
Dëgg la, bari na fi.
Yaa ngi may dégg? Mais bu dee jëkkër joo xam te ni day joxe dépense mu mat sëkk, biir néeg ba mu mën fa dara, mënal ko dara, téye ko ci fànn yëpp, jëkkër jooju jabar du ko yàpp. Voilà, noonu la kaa bi demee.
Ngoone.
Wallaahi.
Ngoone.
Soo bëggee dégg-dëgg daal, wax dëgg Yàlla ñaaw na ci ay kàddu, ñaaw na ci déggin, ñaaw na ci waxin.
Waaw. Ah,
Kii nee na ko Aïssatou juutal Fall.
Waaw, ñaaw na ci waxin daal. Mooy li ñu wax rek, Sonko moom yaakaar naa ne képp ku ko songu rek sànku. Ndax Sonko moom képp ku mës a jaar ci ñoom, bu ma liimee tey sax duñ jum, képp ku mës a génn rek wax Sonko lu safaanu, yaakaar naa ne balaa moo am ay fan yu gàtt wala balaa nga ñu naan simila ak saala, yow tamit musiba dina la dal, di nga weeru
dëgg la de.
Mais Ngoné, est-ce que kaaw Aïssatou Diop Fall tamit ak kaaw Ousmane Sonko tamit bokk nañ yoon?
say ay yu bari dina génn.
Est-ce que defuñu nii rek tamit?
Ah, mais mooy li ma la wax rek, def nañ nii wala defuñu ñi, mais nekku na koo xam ne tamit li muy wax li ñuy waaye li ñuy wax ci li ñuy
Mais moom moo fi doon génn di waxal Ousmane Sonko lu ne, naan Ousmane Sonko violeur la.
Mais Ousmane Sonko tamit moo demoon Sweet Beauté de, bu leen fàtte
wax ci waaye li ñuy
Waaw, Ousmane, non, Ousmane
loolu.
waxoon ci Ousmane Sonko ñëpp gis nañ ko.
Sonko moo demoon Sweet Beauté, mais la muy wax dara leeru ko ci, parce que Yàlla suñu borom même nee na ñaar ñu njaalo, ñaar ñu mooy Yàlla, il faut ñu am ñeenti seede yoo xam ne kenn ku ne doo bokk ak sa morom fi nga jógee. Yaa may dégg? Mais moom nag bosom dafa am seede, parce que moom moo waxal boppam. Te l'islam nag, attention, bu ñuy attee li nga xam te ne mag mi nga xam te ne muskalaaf la, lim ñëw waxal boppam, l'islam loolu lay reconnaître, da koy day gëm loolu. Parce que am na benn soxna soo xam te ne mosoon na ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko damaa mooy damaa njaalo te am naa jëkkër. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëngam lu ko, mu waxaat ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëngal woo. Ba mu ko waxaatee mu ñetti yoon, dana ko génne leen ko sariya, nan ko àtte li sariya wax, ñun ñu ñëw doog ko defal loolu. Parce que muskalaaf moom li mu wax Loolu dafa wér, lu wér la, te moom ñaari muskalaaf la yu taxaw waxante. Kon loolu dafa wér, maanaam bu noon àtte sariya ci réew mi, ñoom ñaar ñëpp fi mu toll dañ leen teg ci penc mi, kenn du leen amoon, kenn mënu leen ñaanal intervention. Billaahi, du buur, du président, parce que dañoo wax ba pare.
Chambre criminelle direct.
Bu xasee wax ba pare rek jeex na. Bu doon l'islam, bu dee même sari bu lay àtte, boo xas ta wax garaawut, mën na ñëw, mën na dégg.
Nee na borom këram dafa feebar.
Kon noonu lay demee loolu, waaw, loolu lay demee.
Borom këram.
Noonu lay demee, mais góor gu am fulla, mën boppam, mën këram.
Nan lay demee?
Non, jigéen benn jigéen du la yàpp bay wax yenn yi.
Sëñ ba rek borom këram dafa feebar, nga ne noonu lay demee. Nan lay demee?
Waaw, noonu la Déggoo li ma la wax, barke alxuraanu karim, noonu rek la mën a demee, barke Seydina Mohamed. Li ma la wax noonu rek la demee.
Ngoone, ban façon feebar la feebar yow Ngoone?
Ah, borom këram daal léegi.
Non, loolu la mën a demee, mais góor gu am fulla, am fit.
Man daal Lu ciy mënta nekk daal
En tout cas yaa ngi rey internet yi.
Non, mais
Internet yaa ngi dee de.
Waaye lu ciy mënta nekk rek mooy jigéen da nga war a génne ay kaddu yu rafet ci sa gémmiñ.
Non, mais dëgg laa Dëgg dëgg, vraiment.
Lu ci mënta nekk, surtout kilifa gu mel ne Aïssatou Diop Fall ci wàll bi mu ne. Am li nga xam ne moom mooy télévision am, di liggéey ci télévision bu mag, di doxal li nga xam ne ay mbiram, yaakaar naa ne bokk na ci journaliste yu gën a pertinente. Kon yaakaar naa ne xaaree ñu woon ay kaddu yu mel nii ci gémmiñam, xaaree ñu woon ay paroles yu genre wax yi ci gémmiñam.
Perte na de.
Wax dëgg Yàlla, man bu ma koy gis di ko dégg, ku am fulla, am personnalité laa ko tegoon, te parce que boo xoolee da ngay gis ci moom naqari dara, da ngay xool ci moom dëggu ak caractère. Kon xalaatu moon ne moo yu mel nii dina waxanteeg moom.
Waaw, Mais jikko
Dina génn ci moom.
Ci gémmiñam.
Jikko ak borom ba ca pax.
Dina koy waxanteeg sax borom këram en téléphone, waxuma la ak nag ak keneen.
Jikko kenn mënu koo nëbb. Déedéet, jikko kenn mënu ko nëbb de.
Dëgg Yàlla yi moom.
Jikko bu ngeen àndee di dem di dugg, boo duggee danaan maa ngi toog di la xaar. Bu toogee tuuti gisu la, day daal di ñëw, day daal di agsi.
Ña ngay laam-laamee.
Waaw.
Am nag amul, waaye itam ña nga naan sëy ba tas na ci.